Jërë ngeen jëf mbokku internet Dakar People yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People. Comme ni ñu koy defee rek, tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Ouest Foire, seet si Serigne Mor Cissé. Comme ni ñuy faral di leen toppalee borom xam-xam yi, moom nag macha Allah, yaakaar naa ne miin ko ci Dakar People. Tey moom lañ dal, dañ waxtaan moom ci li nga xam mooy faj bi muy def, ndax boo xoolee macha Allah jàmbaare ci fi mu nekkee muy wàllum faj. Dama koy nuyu Aïcha, jox ko mu nuyoo, après dañu continuer li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Serigne Mor Cissé, maa ngi lay ziar.
Waaw, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di wax tamit waaleykum salaam, di leen nuyu, di leen fay nuyu, di leen jaar, di leen tatagal, di leen màggal, di nuyu Sénégal, di nuyu ñëpp, di baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq ci weeru koor gii ñu dugg ba di ci waaj génn. Dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, yàlla nañ ci génn alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla bu mu nekk suñu mujj koor, yàlla dañu may jom ak kattan guñ koy wooree. Di nuyu sama waa dëkk, waa jaamal, man aw kaw kaw laa, maa ngi nuyu sama waa dëkk yëpp. Waaw kay, bismillah.
Ayca, macha Allah, noonu la nuyoo moom Serigne Mor Cissé, ñu fekk si ko fi nga xamante ne mooy Ouest Foire. Ayca sëñ bi, ku ne xam ne génn nañ ci élection bu yàgg, élection yi naka nga ko?
Waaw, élection yi de, li ma daan faral di wax rek, dama daan wax ni loi, dama daan faral di wax ndogal yàllaa ko moom, loi buur baadoola nangu, te ñun ñëpp ay baadoola lañ. Su ma waxee baadoola nag, maa ngi ci jublu jaamab yàlla, jaamab yàlla lañ. Yàlla mooy xool lu ko soob ak période bu mu ko neexee ak ci ku mu neex rek mu def ko ci. Wax dëgg yàlla, sant yàlla bu rëy la, yokkute la ci ñëpp ci Sénégal, ndaxte sénégalais moo gañe benn bi tamit jàmm ak salaam rek moo ci am, sutura moo ci am, xewal moo ci am, naataange moo ci am, kenn gaañuwul, kenn deewul, kenn manquéwul. Ñu ngi ñaan yàlla rek Bassirou Diomaye Faye mi gañe, yàlla may ko doole, may ko kattan, jubóole ko ak sénégalais yi, jubóole ko ak mboolem ñoo xam ni mën nañ ko jàppale ci yokkute réew mi rek. Yàlla defal ko sutura bu baax, defal ko xéwal. Di encourager Amadou Ba bu baax, di ko wax na ko gën a góorgóorluwaat rek, àdduna noonu la. Waaw, ñaari uti mais kenn ay am, waaw.
Macha Allah, mu mel ne bi élection yi amee, candidat yi bari nañu, mais Amadou Ba ak Diomaye rek nga ci doon dégg. Ñu teg ba benn heure bi nag affaire yi commencé taw nag, Diomaye mi ngi commencé am do. Après bi nga toog gis affaire yi commencé taw, en tant que koo xamante ni macha Allah day ñaan.
Waaw, li ma la wax rek, kontaan rek. Man yàlla lépp lu mu dogal rek dama ciy bég, lépp lu mu dogal rek dama ciy kontaan bu baax, sama xol da ciy sedd. Te itam li may wax rek, maanaam nit ñi seen bëgg-bëgg il faut que ñu respecté ko, parce que nit ñi ay citoyens lañ comme ñun ñëpp. Kenn ku ne dem xool ki ko neex mu jël carte d'identité mu voté, ku mu votel nag moo gën ci moom, parce que gis-gis boobu la ci am, ambition boobu la am. Kon donc victoire bi daal sunu victoire la ñun ñëpp, Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Bassirou Diomaye Faye mooy président tous les Sénégalais, ku mu neex ku mu naqari, mag ndaw góor jigéen, ñun ñëpp. Wax dëgg yàlla mooy sunu président, parce que yàllaa ko fal jaarale ko ci population bi, te population bi ñooy réew mi. Kon donc xol bu sedd guy leen ci am, amuñ ci benn métit, amuñ ci benn naqar, yàlla xam na ko. Dañ koy ñaanal yàlla kàttanal ko ba yaakaar gu sénégalais am ci moom ba votel ko mu gañe, yaakaar gi bañ a tas. Waaye yàlla jubóole ko itam ñu mu dendal ñëpp. Maa ngi gis nag fan yi sax ñu ngi koy xaw a sànni xeer naan lii la solu wala nangam nangam, mais yëf yi du yëre, yëf yi nekkul ci yëre. Yére bu rafet mun nga ko sol, mais da nga koy si man, waaye nit jikko la, nit xel la, nit tamit xol la. Te yooyu gis naa ne yu rafet ci moom la. Yeneen yi ñuy wax yëpp nag defe naan pour man ay détails la quoi, wax dëgg fa yàlla. Mais nag àdduna yëpp noonu la, na xam ni noonu la, lu ne dina ko dégg, lu ne dina ko gis, mais nag moom moo opté nekk président. Kon donc na xaar lu ne, na dékk lu nekk, na gën a góorgóorlu sax. Waaye pour man sax wax yooyu ak détails yu demee noonu, pour man taamu na ko moom, parce que yàgg nañ ko dégg depuis 2019 ba léegi, ñu ngi dund lu demee noonu ñoom. Wax dëgg yàlla, kon lu mu defe naa ne du ko war a def dara. Sénégal yi tamit nañu bàyyi xastante, wax nit lu bon, wax nit lu ñaaw. Parce que ci campagne yi doon naa gis léeg-léeg ñu monté Bassirou, léeg-léeg ñu montel Amadou Ba benn affaire boo xam ne rafetul. Waaw, kenn ku ne da nga am sa bëgg-bëgg, kenn ku ne da nga am sa ambition, kenn ku ne da nga am sa gëm-gëm. Mais gëmal li nga gëm, jàppale ki nga faral yow, bàyyi keneen nag mu libre faral keneen mbaa mu jàppale keneen. Parce que dafa am lu ñuy wax indépendance pure ak indépendance totale. Indépendance totale yàlla jox ko kenn, mais indépendance pure ku ne da ko war a am. Mooy sañ a jëriñoo loo moom, sañ a dogalal sa bopp, ku ne da ko war a am. Ñëpp nag munuñ far fenn, kenn ku ne am na foo far, kenn ku ne am na lu la neex. Waaye teewul nag suñ la gañee, wax dëgg yàlla, santal yàlla bu baax, xam ni li nga bëggoon yàlla jox na ko keneen, te àdduna noonu la. Lépp lu waaye daw di ci jug di ci dem rek, am na ko fay daw di ci génnee. Yàlla mooy dogal, moo jox Bassirou réew mi, yàlla na gën ci ñun ñëpp, yàlla may ko doole kattan.
Ba képp ku ko bëgg a fakasal, Yàlla na la Yàlla fakasal ci barke Nabil Moustapha.
Tey boo amoon tey benn message boo koy lancé tey, lan lay doon? Comme si que dëgg la, xëy na commencé gul jo liggéey bi sax, mais tey boo amoon loo koy wax.
Su ma amoon li ma koy wax daal mooy na gën a góorgóorluwaat, parce que xam ni sas nañu ko. Man bi ma fàttalikoo ba léegi, mosuma gis élection bu ñu dem, maanaam koo xam ni dafa c'est la première fois mu posé candidat mu gagné premier tour, mosul am. Kon loolu yaakaar la. Soo gisee tamit ndaw ñi nuñ ko doon toppee, loolu tamit yaakaar la. Kon na bàyyi xel nit ñi yaakaar nañ ko, gëm nañ ko, bëgg nañ ko, fonk nañ ko. Beneen bi tamit nag mooy maanaam wàllu dund bi, na ci dimbali nit ñi, ciment yomb, fer yomb, nit ñi mun tabax, mun am kër, mun am dëkkuwaay. Location bi seer na, dund gi tamit seer na, foo ko natt wees na ko. Beneen bi tamit mooy wàllu injustice, loolu nañ ci dimbale. Man mënuma far fa injustice far, Yàlla fu mu nekk, man loolu Yàlla ama ko nattu, mënuma ko. Beneen bi tamit mooy soo demee Sénégal ci àll bi, li ñu am ci suuf, man kaw kaw laa, la ñu am ci tool kenn xamu nu mu toll. Loolu noonu suñ ko defaree, ñu koy bay noor di bay nawet, defe naa léegi te réew mi soxali ko waat. Boo demee Casamance kasaalika naka noonu, bëri na madd, bëri na limon, bëri na mango. Loolu suñ fa defoon ay usines yoo xam ne day defar loolu, defar ko ay jus, ñu koy jaay Sénégal tamit kasaalika naka noonu. Boo demee Waalo, mun nañ bay ceeb, xam nga, bu Casamance indi jus jaay waa Waalo, waa Waalo jaay ceeb Casamance, ñu dund. Saalum indi gerte, boo indee gerte, boo indee jus Casamance, nga sarté fa ay oto jus, camion jus andi Saalum, booy dem sarté gerte yóbbaale. Boo demee côté kii bi nu mu tudd, Mboro bii, ñu ngi bay lëjum. Boo jógee Saalum indi fa gerte, booy dem jël lëjum yóbbaale, kasaalika naka noonu. Su yàggee daal, surtout wàllu mbay meeg yooyu, luy suqali dëkk la. Te itam xam naa ni gis naa ko ci moom, lu ma am na ci tuuti xam-xam, te itam gis na ci lu bëree bëri. Li ci des daal mooy ñaan Yàlla kattanal ko, seytaane bañ ko munal dara, ba fi ñu bëgg mu yóbbu réew mi yëpp, Yàlla suñu borom may ko mu yegg fa, incha Allahu taala, waaw.
Macha Allah, nee naa la ki ñu dalal tey bokk na ci ki nga xamante mooy Serigne Mor Cissé. Yaakaar naa ne miin ngeen ko ci Serigne Mor Cissé, miin ngeen ko ci Dakar bi. Ay sëñ, day ñëw ci li nga xam mooy wàllum faj, ndax boo xoolee, wax dëgg Yàlla, sànq maa ngi la koy wax, côté sida bi moom, macha Allah, jàmbaar rek. Tey boo ñu doon wax tey faj.
Waaw, faj de, su ma ci doon wax, mun naa ci wax lu bari. Waaw, faj sax nag, li may wax rek mooy xanaa ragal bàyyi. Waaye wax dëgg Yàlla, wàllu faj moom xaw nañ ci góorgóorlu tuuti. Li ma daan faral di wax rek, bariwul lu nit di tawat boo xam ne nit a nga koy wax te wax dëgg Yàlla solution amu ci. Loolu moom néew na trop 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 trop. Léeg-léeg nag am na yoo xam ne doo ko bëgg laal, mais nag faj daal moom, macha Allah, li ma la ci bëgg a wax daal mooy amul presque benn boo xamante ni su dul rab, mun naa wax ne daanaka yëpp Yàlla defal nañ ci sutura, defal nañ ci tawfeex. Mboolem feebar dama koy tënk pour mu gaaw rek, ma bañ a détaillé détaillé détaillé. Mboolem koo xam ne da nga am feebar boo xam ne daf la jaaxal rek, incha Allah taala suñ contacté ñu, su fekkee lu ñuy laal la, ñun dinañ la wax nii ak nii ak nii, incha Allah suñ ko defee mu wér, te suñ ko defee incha Allah dafay wér. Beneen bi tamit ci loolu, li ma daan wax mi ngi nii, garab bi. Waaw, garab bi moom, li ma daan wax rek ñëwati na. Waaw, biñ ko dalee publicité nag ak biñ ko dalee jaay yàgg na trop, mais maa ngi koy wax di ko waxaat chaque jour. Kenn mosuma wax ne garab bi jënd naa ko baaxul. Ku ko jënd rek, wax dëgg Yàlla, yaa ngi wax li garab bi di wax muy alhamdulilahi rabbil alamin. Ba léegi sax góor ñu bari ñu ngi sikkar alhamdulilahi rabbil alamin. Xam naa ne jigéen ñi tamit kasaalika naka noonu, ndax garab bi am solo bi mu am solo. Wax dëgg Yàlla, li may wax rek, képp koo xam ne da nga ko jënd baaxul, indiwaat ko, boo ñëwee ñu delloo la waat sa xaalis. Waaye garab bi moom, boo xasee dugg sa loxo, yaakaar naa ne doo ko delloowaat. Xanaa kay li ma ko jaayee dafa ndaw nga may wax kay. Waaye macha Allah, mu nekk garab boo xam ne góor ñi doon ko tax a jóg nag ci wàllu sëy, wàllu néeg ñi. Lu góor niiw niiw doole, lu mu niiw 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 kàttan, su ko jëlee day am doole lool, dafay am kàttan, day mën a sëy bu baax a baax, day dëgëral tamit awram bu baax a baax a baax. Loolu moom moo nekk ci garab bi, incha Allahu taala, ak yeneen ak yeneen bu soobee Yàlla.
Waaw. Néew kàttan bi, ndax boo xoolee Sénégalais yi, sëñ Mor Cissé, ñi néew kàttan bari na.
Bari na trop.
Jël neuf yi dañoo néew kàttan.
Waaw, loolu moom dëgg la. Moo taxit na ma bëgg leen dimbali, moo tax ma indi solution bi. Mu nekk garab boo xam ne garab bu baax la, bu efficace, boo xam ne lépp ñam yi ñuy lekk la nag, amul benn effet secondaire, amul it nag kenn ku koy jël di wax leneen. Te itam nag képp koo xam ne amoo soxna, yaakaar naa ne garab bi mënoo ko jël, parce que boo ko jëlee da lay sëyloo. Loolu mooy problème bi. Soo ko jëlee moom day tax nga bugg a sëy lool sax. Waaw, looloo tax. Mais garab bi daal garab bu efficace la, mi ngi nii, am na fi tamit, disponible na. Képp koo xam ne bëgg na ci garab yi rek, su wootee dinañ koy ndoxu siti yeeg hémorroïde ak yëpp am na fi. Waaw, dama bañ a lim yu bare bare, mais garab yi daal macha Allah ñu ngi fi, du xaaj du jeex, incha Allahu taala, waaw.
Mu mel ne néew kàttan day indi hémorroïde, ndoxu siti yu ci bëri, ay ballonnement.
Waaw, yooyu yëpp da koy def.
Waaw, yooyu yëpp da koy def, waaye yooyu yëpp am nañ ci garab yi efficace. Comme li ma la waxoon keroog rek, bëri na ñoo xam ni ay kii la ñu am, ndoxu siteeg ay hémorroïde ak yooyu noonu, mais Yàlla xam na ne buñ jëflantee tuuti balaa muy mat une semaine sax yaay wax li nga gis ci garab yi, parce que tellement que da lay faj. Man moom li may faral di wax rek, man amu jotu toog fii di wax loo xam du dëgg wala may wax naka su doon déedéet, dama ko sax ruus. Parce que li may wax rek, man sama soxna man maa ko ilif, dama koy wax na ko sooy fo sax na nga am habitude di wax dëgg. Kon donc ruus naa toog di wax loo xam ne du dëgg, mu may seetaan xam ne man li ma wax du dëgg. Bu samay doom màggee ka saale ke naka noonu xam ne man li ma doon wax du dëgg, te li may wax ne daf fiy des. Moo tax kenn ku ma ci mun a jam baaraam wala mu dut ma baaraam na ma jaay nga ma nangam wala jox nga ma nangam baaxul, loolu moo amul. Te itam sax du ci loolu rek la ñuy yëngu, wàllu lépp lu sëriñ di ñaan dañ ciy dugg, dañ ciy yëngu. Te itam fa tabaarakallaahu Yàlla mën nañ ci defal tawfeex suñ ci juboo incha allah. Waaw.
Wàllum këyit tamit da nga ciy faral di yëngu, sànq yaa ngi koy wax que ni des fois nit ñi dañuy dem ba war a tukki mais seen këyit day am ay problème.
Waaw, bu baax bu baax a baax a baax. Dama ko tënk sax ma ne mboolem loo xam ne sëriñ da koy ñaan Yàlla rek, ñun tamit dañ koy ñaan Yàlla su dul faj rab. Waaw, mboolem loo xam ne jafe-jafe bu nit am, moo xam wàllu wërsëg la, moo xam cat la, moo xam bët la, moo xam gàllankoor la, moo xam jafe-jafe la, moo xam këyit la, moo xam tëju la, moo xam umu la, moo xam lépp lu mu ci mën a doon rek incha allahu taala dañ ci ñaan Yàlla mu saafara ko. Bu baax dañ ciy liggéey bu baax a baax a baax. Loolu moom fa tabaarakallaahu Yàlla defal nañ ci tawféex. Damay gis nag sëriñ yu bari di ko yombal yenn façon yomb yi, mais ni ñu koy yombalee wax dëgg fa Yàlla yombewul noonu. Parce que ginaar sax soo ko bëggee jàpp di nga def tuuti effort. Jën yi ñuy añee nii pour moo lay jàpp ko dinañ jënd essence, defar gaal, tëmb géej, seddaay bi metti lool, ñu dox lu baree bari pour balaa ñu mun dem jàpp jën. Parce que doomu aadama Yàlla da ko protéger. Ñu baree bari nu ñu koy waxee demeewul noonu, waaye nag fa tabaarakallaahu buñ ci duggee moom Yàlla da ciy def tawféex bu baax a baax. Lu mën a nekk la te incha allah am na fi tamit. Waaw.
Ba tey jigéen ñu taxaw, parce que man tamit loolu sëñ bi dañ ma koy réclamer yu bari.
Pour ku même jigéen góor boo xam ne sax dafa të am soxna, loolu tamit am na ca. Ba tey jigéen boo xam ne dafa të am jëkkër, loolu fa tabaarakallaa loolu moom macha allah, loolu moom dañ koy foowee sax. Waaw.
Ndoxu siti nag fi mu toll mooy nday feebar yi.
Waaw, parce que ndoxu siti feebar yu bëree bëri ci ndoxu siti lay commencé. Tamit foofu lay jógee. Bëri na ñoo xam ne néew nañ kàttan moo leen ko jox. Bëri na jigéen ñoo xam ne mënuñu am doom moo leen ko jox. Bëri na góor ñoo xam ne tamit ba tey mënuñu am doom, ci ndoxu siti la, ndoxu siti moo leen ko jox. Feebar yu bëree bëri, benn feebar la boo xam ne day dugg ci nit jural ko yeneen jàngoro yu bëree bare bari bari lay doon. Te itam loolu tamit macha allah yu efficace, yu gaaw, yu neex, yoo xam ne incha allah soo ko jëlee Yàlla dala ci defal tawfeex bu baax a baax. Wàllu faj moom taarkal. Waaw, ak faj ak ay affaire luy ubbi nit ak cat ak ah yooyu moom sëñ bi nag yooyu moom xamul loolu yow sa war nga ko mën. Jigéen ñi sax loolu damay faral di wax ne daanaka est-ce que du pour jigéen ñi la yomb. Waaw, maanaam du lu compliqué noonu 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 noonu. Wax dëgg Yàlla ku ci jëflante nit war na ci mën a gis dara su fekkee jàng nga ko ba xam ko. Waaye nag man dama jàng nit, te itam bu émission bi yaatoon ma gàmmule ci nit incha allah, ndax li ma la mën a wax ci nit kenn xamu nu mu toll. Point par point nit dama ko jàng. Moo tax daanaka lu dal nit rek soo ma waxee rek xam naa point bi nga xam ni fa la affaire bi nekk. Moo tax dañuy dem rek laal loolu incha allah Yàlla def ci tawfiq. Waaw.
Sëñ bi, wàllum seet tey yaakaar naa ne sax yàgg nga cee expliquer lu baree baree bari, mais buñ ne seet ne seeti Serigne Mor Cissé.
Waaw, fa tabaarakallaahu nag Yàlla daf ñu ci defal tawfiq bu baax, Yàlla daf ñu ci dimbale itam bu baax a baax, parce que rek jamono dafa toll foo xam ne ku mënul seet pour nga liggéey ci métier mi dana jafe lool. Parce que seet tamit mooy dimbale sëriñ. Parce que mu ngi mel ni ku feebar, malade bu feebar dem hôpital, consultation bi ñu koy njëkk a defaral mooy seeti sëriñ. Parce que il faut nga seetal nit ki ba xam lan mooy gàllankooram, lan mooy jafe-jafeem, lan la dund mu paase, lan la nekk di dund ak lan moo nekk ci kanamam. Léegi yow ku cat jàpp soo ko seetlul, ak ku liggéey jàpp, koo xam dañ ko liggéey ak koo xam dañ ko catu, ak koo xam ne yaram bi dafa am gàllankoor, ak koo xam ne rab da ko dugg, ak koo xam ni li ñuy wax nitu guddi da ko topp. Il faut nga seetal nit ki ba xam ne kii lii la, lii la, lii la, lii la. Seet daal ci gàttal ni ma la ko waxee mooy mot de passe bi. Moo tax bu ñu la seetalee ba la génneel saraxu nangam, ñu jëflante ci nangam rek, soo ko defee Yàlla def ci tawfeex bu baax incha allah.
Mais sëñ bi, des fois dañuy gis ñoo xam ne duñu seet, dañuy ñëw rek wax seen soxla, ñu jox liñ leen di jox, mais duñu seet pour xool feebar bi au fond lan la.
Waaw, bu fekkee am na ñoo xam ne dañoo xam seenu feebar, Ñu baree bari am na ñoo xam ne des fois dañuy xam ne ñoom lii moo la feebar. Soo ñëwee moom boo nee sëriñ bi lii la defal ma nangam nangam, moom mu defal la. Wax dëgg Yàlla, même fekkee du loolu, moom yaa ko sant loolu mu def ko. Waaye li gën a wóor nag mooy seetal nit ki ba xam ne lii lii la, lii moo ko dal, lii génnee ko tamit ay saraxam, parce que sarax mun na lu nekk. Waaw, parce que tey ñun ñëpp suñuy dund ba tey mun naa wax ne sarax a tax. Bu dee duñ tabaskee nit, sarax a tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu nga gisee ren ñu papam tamit sarax a tax ba ñu mujj ko jot. Histoire yu gudd la. Kon sarax dafa am solo ci nit. Te tamit ngëneel la daal ci mboolem kuy nit. Te itam da lay gàll, daf lay fànqal yu bari, mais dafa lay xëccal tamit lu baree bare bari. Moo tax tamit dañ ciy yëngu bu baax a baax, incha Allah, wàllu seet boobu nga wax.
Est-ce que ñëpp war a saraxe si?
Waaw, sarax moom kuy nit rek war nga koo def. Sarax, kuy nit ku ne rek sarax baax na ci yow.
Kaw ñu seetal la ba pare.
Non, même buñ la seetalut sax. Waaw, loolu dama gis ñu bari ñu ciy juum di ko wax. Dama gis ñu bari ñuy wax ni il faut que sëriñ seetal la ne la génneel saraxu nangam nga dem dëkk. Waaye sarax nag dafa am lu baax, am lu bon. Waaye sarax bu baax foo ko mun di defee baax na ci nit. Waaw, waaye sarax da nga koy def te Yàlla tax. Soo defee sarax te Yàlla tax, sarax boo munti ko def te Yàlla tax baax na. Waaye nag bu Yàlla taxul nag daanaka doo ci am dara. Mais sarax soo koy def da nga koy def yéene li wajji laay dimbali nit ko te Yàlla suñu borom rek moo tax. Soo ko defee Yàlla fay la. Waaw.
Mais bu amee tey ñu ñëw ci yow nga war leen a seetal, ñu xam ne ñii waruñoo rey tamit, danga naan leen carrément yow waroo rey. Mais am na ñoom dañuy jékki-jékki ne la jëndal ginaar gi nga rey ko, jëndal xar bi nga rey ko.
Waaw, parce que dafa am ñu baree bari sax boo xam ne xëy na du ma ci xóotal lu bare bari, mais dafa am nit as boo xam ne su ko amul warul rendi. Waaw, am na loo xam ne su fa yeggul warul rendi. Bari na itam ñoo xamante ni rendi boobu daf leen di gaañ, daf leen di sonal. Surtout ñi nga xam ne ñu ci bari nga xam ne dañoo am rab. Léeg-léeg ñuy faju sëriñ, sëriñ bi rendi loo leen pour rab bi, pour neexal rab bi. Loolu suñ ko defee day yokk rab bi doole. Waaye nag léeg-léeg sëriñ na la damay jënd xar wala bëy rendi ko ñaanal la Yàlla, nga foog ne pour yow la, fekk mooy saraxu sëriñ bi ci boppam pour mu mun la faj yow. Su ko defal da ko fay indi gàllankoor. Mais nag mun na la bañ a wax na la lii may rendi pour man la, mais pour moom la, pour mu mun a faj loolu moom, mu bañ a am benn conséquence yi moom. Dana la jënd loo bëy wala mu jënd loo la xar, mais fekk na du pour yow, mais pour moom la, pour ëllëg mu bañ ko sonal, bañ a sonal njabootam yu demee noonu. Loolu tamit am na ci xam-xam yu faj yeeg yooyu noonu. Waaw.
Mais ki lay faj tamit bala mu laa faj, il faut moom tamit mu faj boppam ba pare. Aussi que li nga wax sànq, jël dara rey ko ba pare doog laa wax ni la rayal li wala nangam.
Waaw, am na ñoo xam ne dañ koy def, waaye am na ñoo xam ne itam du ñu def loolu. Parce que li tax mooy xam-xam, li may faral di wax rek, dafa yaatu torop. Waaye kenn ku ne ak dimension bu mu toll, ak kenn ku ne ci wàllu xam-xam fi mu ci toll, noonu lay liggéeyee. Dafa am ñu xam ni ñoom bu la neexee faj rab sax te itam dara du leen ci fekk, ñoom seen jëm bopp. Waaye am na ñoo xam ne ñoom seen jëm bopp rek bu ñu fajee rab tey tey tey, suba rab bi mun na leen sonal ñoom, waxuma la ak seen njaboot nag. Am na ñoo xam ne moom mun nañ faj rab bi léegi te dara du leen fekk. Am na ñoo xam ne dañ koy lakk. Am na ñoo xam ne sax rab bi dañ koy jël rey ko ñoom, éliminer ko carrément.
Génne ko rey ko.
Waaw, loolu sax am na yoo xam ne xeetu xam-xam yoo xam ne ba léegi dafay def loolu. Mais ça dépend rek kenn ku ne ak liggéeyam ak li mu jàng ak capacité am ak xam-xamam fi mu toll. Noonu lay liggéeyee, incha Allah.
Mais rab bi soo ko génnee sëñ bi day dem ci keneen wala day génn dem?
Waaw, soo ko génnee nag dafay dem, parce que rab moom li ci bëri toxal rab la, mais daanaka sax du faj rab. Waaw, li ci bëri toxal rab la, xanaa nga tuubal ko. Soo ko mënee jàpp moom, ñi am doole ji am xam-xam bi mun ko jàpp, tuubal ko, dugal ko ci diine islaam, boole ko ci xeetu yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu moom dootuñ defati lu bon, dootuñ lorati kenn. Waaye nag su dul loolu da nga ko toxal, parce que ñam na nit ba pare, dafay génne fii rek demaat feneen. Waaw.
Ku liggéey jàpp nag léegi de moom dëkk bi boo génnee ci bëri ngay gis ñu naan sax ay raba leen jàpp, fekk sax nag liggéey moom leen jàpp.
Waaw, loolu moom bari na trop ñoo xam ne dañ leen di liggéey jàpp leen, kenn xamu nu mu toll ci dëkk bi. Waaye loolu jafetu dindi tamit. Liggéey, waaw, liggéey moom lu mu garaaw garaaw yaakaar naa ni lu mën a dëñ la. Man daal góob ma ni am na liggéey buy dal nit te sëriñ ne mënuma ko dindi. Man loolu moom, waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla gëmaguma ko quoi. Sëriñ bu mënta toj liggéey, non, loolu moom yaakaar naa ne wala daal du sëriñ, mais loolu daal moom yaakaar naa mënul nekk quoi. Dafay dëñ ba set wecc, incha Allahu taala, parce que dafa mën a gàllankoor nit, itam dafa mën a yàqal nit. Waaw, parce que tamit bari na ñu sonn, bari na ñu souffrir, bari na ñu tumuranke, bari na sëy yu tas, bari na yoo xam ne loolu rek moo ko andi, mais du leneen. Waaye nag yooyu ba tey dañ ciy liggéey, incha Allah.
Jàpp nañ daal ne képp ku la sees rek, boo dikkee lépp feebar bu mën a ànd, bu dikkee di ko saafara.
Waaw, bu dul rab moom, yaakaar naa ni wax ma feebar bu duggagul ci nopp bii dana jafe de. Waaw, daanaka lépp loo xam ne feebar boo xam ne day dal doomu aadama, soo ma ko waxee yaakaar naa mos na dugg sama nopp bii. Man ki ma doon jàngal xam-xamu faj daf ma ni léegi suñ demee ci àllu Casamance ba, suñ demee 30 kilomètres la ñuy dugg ci àll bi, garab bu ñu romb gauche ak droite, bul tëb benn garab, laaj ma na ma garab bi lan lay faj, dinaa la wax lu muy faj ci nit. Waaw, noonu la ma jàngalee man. Waaw, Yàlla xam ne doo sote benn garab te yëpp àll la, mais garab boo romb soo ko laajee dana leen bii lii lay faj, lii lay faj, lii lay faj, lii lay faj. Moo tax it Yàlla defal ñu ci tawfeex bu baax. Moo tax ñu bëree bëri sax dañoo foog ni pourtant ci faj bi laa gën a kii, fekk yeneen yi sax nag tarkal la. Waaw, est-ce que du yeneen yi sax laa dàq ka faj?
Mais sëñ bi, yeneen yi tamit doy na waar de, yeneen yi nga xam ne moom macha Allah.
Waaw, yëpp, parce que xam-xam moom soo koy jàng da ngay jàng lépp, parce que da ngay bàyyi xel ne mën nañ la laaj lépp ci àdduna. Comme mën nañ la laaj lépp nag, jàngal lépp. Waaw, di nga jàng sax yoo xam ne doo ko utiliser, di nga jàng yoo xam ni doo ko jëriñoo. Jàng naa xeetu xam-xam yoo xam ne wóor na ma ne fii ba àdduna tukki du ma ko sax wax nit wala du ma ko defaral nit. Beneen bi tamit, man jànguma woon xam-xam pour dem di nekk sëriñ, pour di ñaanalaate wala dara. Dama ko jàng pour sama bopp ak suma njaboot ëllëg, ak it juddu ci, yaru ci, màgg ci, affaire bi dab ma. Li ma lay wax rek, boo ci waxtaanoon ak sëriñ ñoom masi la, bokk nañ ci ñu ma gën a force, ak sama benn xarit bu ñuy wax Mouhamed Sarr, bokk nañ ci ñi nga xam ne sëriñ Cissé Sa Touba, wax dëgg Yàlla bokk nañ ñi nga xam ne ñoo ma gën a forcé sax pour ma kii ni, mais aw moon amour bi quoi pour dem nekk sëriñ wala dara. Daf ma dab daal. Waaw, daf ma dab, mais jànguma ko woon pour damay jàng pour dem nekk sëriñ wala dara. Moo taxit nag dama ko jàng-jàngu yéene. Waaw, jël ci sama temps nag bu baax. Waaw.
Ay sëñ Mor Cissé, boo dee dégg des fois ñu naan sëriñ bi daf maa nax, dafa lekk sama xaalis, sëriñ bi lekk na sama 4 millions, sama 2 millions, tey boo ko dee dégg tey en tant que koo xamante ni macha Allah day faj, tey lan?
Waaw, ay 3 millions, 4 millions moom jàpp naa ne nit ku ko jox nit aajo mun la war a wax nag, wax dëgg Yàlla nag war naa mën a faju nag, ak aajo bu mu la mën di wax, wax dëgg Yàlla war na ci gis résultat. Beneen bi tamit mooy kooku lekk xaalis bi, safara la lekk, safara la lekk, àq la lekk, parce que ki liggéey xaalisam am ci yow yaakaar, mu yëkkati ko jox la, nga lekk xaalis boobu toog, wax dëgg Yàlla yéeme na, doy na waa trop. Man nag ayaa man àdduna bi dafa xaw a dafa man dund bi dafa gàtt ak man trop. Yàlla xam na ko, wallahi lazim. Man à chaque fois rek maa ngi xalaat bu baax, parce que Yàlla ku yéeme la, ku doy waar la, waaye nag ku màndu la ci diggante jaam ñi. Te itam daanaka ñun ñëpp koo ci laajoon sa papa xamoon nga ko, tey jógee na fi. Tey dàll bi sa papa daan sol jot na la, papa nga daan wax, tey ñu ngi lay wax papa yow tamit. Sa xaru tabaski papa nga daan lekk, tey sa doom mi ngi lekk sa xaru tabaski. Kon yàgg yàgg xamal ni moom fu mu nekk rek fa nga jëm. Te itam Yàlla moo yor wërsëg yëpp. Yàlla moo ne wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Lépp luy dox ci kaw suuf mbaa muy naaw, man dundam maa ko yor. Kon donc yenn yi pour man dara jaru ko. Waaw, man de amaguma ko man. Man nag Yàlla daf maa dimbale sax bor. Yaakaar naa ko mun a wax ne yoral naa ko bor ci àdduna bi fi mu nekk nii amul. Man bugguma sax di yoreel nit bor. Yàlla xam na ko, waxuma naan di jël ñàkku jàmbur wala di jël kiiw jàmbur di ko lekk, déedéet. Wax dëgg Yàlla bugguma ko itam, awma yéene bi. Su ma intéressé woon nag kon mun naa wax dépassé naa fii, waaye man gëm naa sama Yàlla bi, wóolu naa ko. Yàlla lu mu dogal ci man neex na ma, lu ma joxe doy na ma, lu keneen am yéene naa la ko, waaye nag ñeew ma kenn ci dara, parce que maa ngi sant Yàlla, xiifu ma, maru ma, raflu ma, fanaanu ma ci biti. Waaye nag képp koo xam ne yaa ngi xaar Mor Cissé torox, dof nga, dof kon. Lu tax ma ne dof kon nga mooy sama Yàlla bi moo ma yor, moo am lu mu dogal ci man. Booy xaati Mor Cissé mën a dana torox, aéroport boo dem mbaa arrêt mbaa garage, loo yëpp sama valise man, ndax doo ko gis. Fa tabaarakallaa, Yàlla dimbale ma nag ma bokk ci nit ñi nga xam ni jàng nañ façon xam-xam yoo xam nit du. Moo tax maa ngi sant Yàlla, xiifu ma, maruma, raflewu ma, fanaanu ma ci biti. Moo tax du ma wax nit lu du dëgg, du ma topp kenn ci naka ci di ko sonal nit ci dara wala am-am wala dara, déedéet. Man amam sonalu ma, parce que judduwuma ci, yaruwuma ci, màgguma ci. Waaye nag bëgg naa xaalis parce que système bee ko laaj léegi. Waaw, dund bee seer di. Ok.
Macha Allah, am na solo. Nee naa leen ki ñu dalal tey bokk na ci ki nga xamante ne nii moom miin ngeen ko ci Dakar People, muy Serigne Mor Cissé. Macha Allah, ndax wax dëgg Yàlla ci côté bi mu féete, muy côté faj, jàmbaar la ci, ndaanaan la ci, wax dëgg Yàlla ci li mu yor nag. Ñëw leen daaw daw si lool ngeen gis ko, ndax xam naa ne bu ngeen fi ñëwee moom seen aaj dañu fa jógee. Sëñ bi, bu ñu jógee ci li nga mooy faj ak ñaan yi, dañuy ñëw ci li nga xam mooy ku ne xam na ci Modou Xarañ Lo, roi des arènes, mu jël combat moom ak Siteu. Tey nag combat bi peut-être xëy na ci koor gi ñu nekk sax moo tax combat bëreegul tension, mais bëri ki dem bi ñu demee jàmm gën seeti tarkindaay, neñ Modou Lo ne xam ne am na client bu dul yàkkale, roi bi neñ moo ko yor, mais dañ koy foqati ci moom en tant que koo xam day ñaanal moom.
Waaw, Modou Lo de ak ñun ñëpp yàgg nañ dégg loolu. Yàgg naa ko dégg lool, parce que li ma lay wax rek, dama fekkee démb nag, fekkee tey. Modou Lo bi ñuy ànd, wax dëgg Yàlla ñi ko xam ci réew mi néew na lool lool sax. Beneen bi tamit mooy bi ñuy njëkk ànd dem jaamal boobu, waa jaamal sax xamuñ li may wax mooy lan. Ba ma naan kii sama xarit la, dama bëgg ñu jàppale ko, ñaanal ko Yàlla. Modou Lo la tudd, xamuñ sax lan mooy Modou Lo. Waaw, ndaxte ñu fa njëkk a dem ñu ne Tafa Boy Bambara ca kalaaf ba, te après kalaaf yi la Modou Lo siiw. Kon nag lépp loo xam ne ñu ngi koy wax, ñun yàgg nañ ko dégg, su nopp yi miin na ko. Beneen bi tamit, xool leen fi Modou Lo jaar ak nag wax dëgg Yàlla Siteu fi mu jaar, wax dëgg Yàlla du benn nag. Ndam nag Yàllaa ko yor. Waxuma Modou Lo mooy daan de, waxuma Siteu mooy daan, waaye nag Modou Lo combat bi la war a nekk njëkk a nekk favori ci àdduna, ndax combat yi ñu mës a bëree rek Modou Lo moom la ñuy teg ca ginnaaw, jiite adversaire bi ci kanam. Waaye nag Siteu na góorgóorlu, xam ni Modou Lo wax daanu ko. Ñi ànd ak moom it nañ xam ne wax rek su doon daan Modou Lo, Modou Lo Ama Baldé kenn waxaaliwu ko. Waaw, waaye nag ñu ngi dajeeg ndaanaan muy Modou Lo, ñu ngi dajeeg borom jom, ñu ngi dajeeg ku am fulla, ñu ngi dajeeg ku am fayda, ñu ngi dajeeg ku mun métier, mu ngi dajeeg ku am fit, ku mun a bëree, ku mun a xeex, koo xam ne yaa fusul, buggul ku ko yeb, te itam ku xam boppam la, ku am gëm-gëm la itam. Ku foog ne dafa jël combat yi pour combat nii rek, déedéet, demewul noonu. Kon nag wax ji defe naa ne jarul muy bari, jarutu muy ñaaw, waaye te maa ngi leen di ñaan, Modou Lo ak Siteu dafa rafetoon démb barki démb. Bu ci kenn wax wax ju ñaaw, bu ci kenn wax lu mu warta wax moromam, ndax maa ngi jàpp ni Siteu ak Modou Lo suñ dajee kenn du dépassé moromam, te ñoom ñaar xaalis bi ñoo koy jël, ñoo ko moom, seeni contrat la, ñooy dugg ci géew bu bëree. Kon daal nuñ wax ji gën a rafetee rek gën a baax, parce que mun nañ bëree pare seqaat lañ seqoon ñoom ñaar. Waaw, kon loolu la ñuy ñaan Yàlla rek, mu nekk jàmm, nekk salaam, nekk sutura, ñun ñëpp ñu fekkee ko, kenn bañ a manqué. Yàlla may Modou Lo ndam bu sedd guy comme ni mu daan amee. Loolu laay ñaan Yàlla sama borom incha Allah, te am ci yaqin nag. Lu tax soo ñaan Yàlla da ngay am ñaqin ni li ngay ñaan Yàlla, Yàlla dina la ko may. Mais di ñaan di isité, loolu kenn du ko def. Wax dëgg Yàlla jublooguñ ci sax nag, waaye maa ngi ci am yaakaar di ko ñaanal ndam incha Allah Modou Lo.
Kon liggéey bi commencé go.
Waaw, man na commencé guma ko. Waaw, damay bàyyi ba si kanam, parce que man ñetti préparation laay def. Waaw, bu làmb taxawee bees ba ñu am dat, ma am lu ma def. Su mu demee ba ci digg ba ma doggali, bu ma demee ba fin ba nag ma sàppali. Man noonu lay préparé combat.
Sëñ Mor Cissé, yow nag ñi lay kii ci kiiwu Modou Lo yow ñeneen da ngaa weex de.
Waaw, maa ngi sant Yàlla nag bu baax, parce que nag li ma wax rek, nit ci looy dem dem ci ak bëgg-bëgg, wax dëgg Yàlla war nga ci mën a nekk jàmbaar. Moo tax may wax ni amul benn combat Modou Lo boo xam ne man waaj naa ko préparé na leen, waaj naa combat bi, préparé naa ko, ma dem ñu daan ni loolu amagul. Wax naa ko de, ma ne defet yëpp fi la ma fekk, mais waaj ñu ne Mor Cissé mii waaj na, ñu dem daanu. Dama ko daan wax père Biram na ko père bu leen ma may lay, man su ma waajee rek Yàlla danañu defal sutura. Moo tax yu ma mos a waaj yëpp Yàlla defal nañ ci ndam. Waaw, xam naa moo tax gars yi naa la Mor Cissé weex na, waaye nag waaw, Yàlla bëri na sutura daal incha Allah.
Di nga ko waaj moom, xam naa ne bii moom, parce que coow làmb bii nag sëñ bi dafa nar a bëri coow de, tarkindaa bii mayewul dara de.
Man nag affaire ñaan Yàlla amul lu ma ci jaaxal. Dara loo xam ne tiital na ma, wala dara loo xam ne jaaxal na ma, amul. Lenn rek moo may jaaxal mooy ñu bañ a tege ci yoon bi. Mais suñ tegee ci yoon bi rek dafay mel ni 1 plus 1 égale 2, su ma dóoree rek day dal.
Waaw, parce que wax dëgg Yàlla fi dama ko yàgg a def. Pare dama ko tàmm def. Ba pare dama soboon am fit. Léegi nag mag laa, xëy na bàyyi naa yu bari, waaw.
Macha Allah, kontaan nañ sëñ bi, waxtaan bi am na solo. Ñu tàggoo rek dem ba beneen, bu amee tamit leneen loo ciy doon.
Ah waaw, dama yaakaar ni kay macha Allah fi mu nekk nii doy na. Damay faral di wax ni lem neex na waaye du dund. Waaw, lem na soo bëggee mu neex, continuer di neex, da nga ci dut baaraam di tàqamte ko, waaye bu ci naan litre aya kere boo naanee liitaru lem suba doo naanaat. Waaw, kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sama xarit Mor Cissé, sama turandoor Boubacar Rayhana, di nuyu sama am di jàmm yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak sutura ak xewal, di ñaan Sénégal yëpp kooru jàmm ak salaam. Yal na Yàlla defal ñu ko te Yàlla bu mu nekk sunu mujj koor, Yàlla bu kenn bañ a bu kenn manqué, Yàlla nangu ñu ñun ñëpp nag sunu koor ci barke Nabi Mustafa, di yéene ñëpp jàmm, di leen wax jërë ngeen jëf, bëgg naa, kontaan naa, ok.
Ayca, merci beaucoup Serigne Mor Cissé, jërëjëf, kontaan nañ ci moom. Tey nag moom lañu amoon comme invité, macha Allah, ndax ku ko xam-xam ne borom xam-xam la, jàmbaar la ci li mu nekk. Garab yi muy jaay nag, macha Allah, am na solo, ñëw leen daw si xool ko, ndax wax dëgg Yàlla bu nga fi dikkee seen aajo dina faju. Ndax boo xoolee li mu wax sànq rek, Sénégal boo xoolee 10 yoo jël neuf yëpp tële nañu, te garab yi mu ci garab yu efficace yu baax lay jaay, macha Allah. Bu ngeen ko seesee, numéro téléphone bi dañ ko def ci bas de écran bi, ngeen contacté woo ko. Mi ngi Ouest Foire, mais moom heure bu ngeen ko woowee ak fu mu nekk rek, moom dana leen ko wax. Su ko defee li ngeen ci bëgg ngeen ñëw jël si ko mu gaaw. Kontaan nañ ci ñëpp, jaajëfal nañ ñëpp, di kontaan bu baax a baax ci sëñ Mor, di ko jaajëf, di wax macha Allah, Yàlla na xam-xam bi yokku, suñu borom defal la wér, kàttanal la, ndax nit ku baax nga, nit ku oyof nga, nit ku am jàmm nga. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax, macha Allah. Yàlla na fi Yàlla bàyyi, teg ci njaboot gi loxo, oyofal lépp, macha Allah, ba lépp oyof. Yàlla mën na ko, mën na lu ëpp loolu, Yàlla na ko Yàlla def. Aïcha, jaajëfal naa la, kontaan naa ci yow, di la baaluwaat ak ci weeru koor bi nga xamante ne moom lañ nekk, ndax ku ne xam ne ne temps amul, mais comme jigéen nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw continuer sa liggéey, kon dañ lay jaajëfal, di la kontaan, di wax jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di wax ba beneen yoon ci beneen émission. Comme borom xam-xam lañ leen di toppal, amaa dinañ demaat feneen, macha Allah. Di jaajëfal ñëpp, di kontaan ci wax jërëjëf, ba beneen yoon ci beneen émission. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.